Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene waxtaane jëmm joo xam ne kenn la ci ñi doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ku ragal Yàlla, ku jàmbaare, ku bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku wanoon ginnaaw àdduna. Kooku mooy kan? Mooy Xudayfatu bnul Yamaan radiyallahu taala anhuma. Mbokk yi, ci waxtaan biñ bëgg a waxtaane jëmm ju tedd ji, dina am juróom-benni tomb yoo xam ne ñoo ñuy gën a yitteel. Kon dinañ taxaw ci six points. Tabaarakallahu, six points yooyu muy juróom-benni tomb yooyu. Bi ci njëkk mooy Xudayfa en tant que ku sàmmoon kàddu, ni mu sàmme woon kàddoom. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy Xudayfa en tant que nit ku nangu dogalu Yàlla. Xudayfa ku nangu woon li Yàlla dogal ci moom la. Loolu mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy Xudayfa boole gim boole woon nekk nit ku yewwu ba noppi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa àndoon ak yewwute goo xam ne daf cee boole bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy ñetteelu tomb bi. Ñeenteelu tomb bi mooy am gim amoon bàmmeelu biir. Kon Xudayfa ku mënoon a garder secret la. Kooku mooy ñeenteelu tomb bi. Juróomeelu tomb bi mooy nekk gim nekkoon jàmbaar ba noppi mat njiit. Daa boole woon njàmbaarte ak mat njiit. Mooy juróomeelu tomb bi. Juróom-benneelu tomb bi mooy dëddu gi mu dëddu woon àdduna, wan gi mu wanoon ginnaaw àdduna. Kon mbokk yi, juróom-benni tomb yi daal incha Allah moom lañ fas yéene waxtaane ci dundug Xudayfa ibnul Yamaan radiyallahu taala anhuma. Mbokk yi, ngir waxtaane Xudayfa ibnul Yamaan, faaw dañuy ubbee ci baayam ba ñu xam ne kéwél du tëb doom ja bëtt. Mbokk yi, baayu Xudayfa ibnul Yamaan ñu ngi ko doon wooye Xusayl Ibnu Jaabir, noonu la tuddoon. Bokkoon ci giir gu ñu tuddee Abs wala Banu Abs. Ci njalbeenug dundam nag, ñooñu mu bokkaloon askan, ñoom la doon dund ci seen biir. Kon da doon dund ci biir ñi mu bokkal askanam, moom ak i njabootam, ci biir waa Banu Abs. Doon fa dund dund gu neex, waaye day mel ne neexaay boobu wéyut, ndax day dem ba benn bés rek Yàlla nattu ko, mu am ku mu joteel ci waa Banu Abs, ñu daldi jàppante, far Xusaylu daldi koy faat. Bi mu ko faatee nag, waa Banu Abs daldi koy mere, ne ko ginnaaw faat nga nit, yow xajatoo ci dëkk bi, faaw nga génn dem beneen dëkk. Mel na lu ko exilé. Ci noonu la Xusayl daldi bàyyi waa Banu Abs, wan leen ginnaaw, dem Yathrib muy Madina. Ba mu demee Madina, ña ko dalal ñooy waa Banu Abdil Ashhal. Waa Banu Abdil Ashhal nag Madina lañu dëkk, waaye cosaanoo wuñ fa. Ñi ngi cosaanoo Yaman. Yaman lañu cosaanoo. Kon Xusayl, waa Bani Abdil Ashhal dalal nañ ko, waaye boole nañ ko ci seen bopp. Te liy wane ne boole nañ ko ci seen bopp mooy dañ ko may jigéen gu bokk ci ñoom, dencal ko ko mu nekk soxnaam. Te dañuy wax ne aw askan nag, boo ca dencee soxna.
Wala nga maye ca soxna rek, bokk nga ca askan woowee. Ci noonu nag Xusaylu dundam commencé neex, ñu daal di changer turam, tudde ko al Yamaan. Kon buñ la laajee ne la waaw, Xudayfa ibnul Yamaan, lu tax baayam tuddoon Xusayl, dem ba si yàgg ñu naan ko Yamaan? Dara waralu ko ludul bi mu faatee bakkan ci waa Banu Abs gamu bokkaloon, dëkkoon ak ñoom. Ñooñi di ay mbokkam dañ ne ko génnal dëkk bi dem faneen. Ba mu demee, ba mu génnee dëkk bi mu dem Madina. Ba mu demee Madina, ña ko dalal mooy ñooy waa Bani Abdul Ashhal. Te waa Banu Abdul Ashhal dañoo dëkk Madina waaye cosaanoo wuñ fa, waaye seen cosaan mooy Yaman. Cosaanoo googu ñu cosaanoo Yaman moo waral Xusayl biñ ko dalalee may ko soxna ñu tudde ko Yaman. Kon léegi bu may waxati bàyyi Xudayfa du ma waxati Xusayl Ibnu Jaabir, waaye léegi kon Yamaan laay wax, ndax leeral naa leen li tax ñu tudde ko Yamaan. Mbokk yi, kon Xusayl wala Yamaan may nañ ko soxna. Soxna soosu itam mel na ne seeni wërsëg dëppoo na, ndax lan? Sëy moom bu ca njaboot amee rek, bu ca takk ndeer feeñee rek, mën nañu jàpp ne daanaka bu ca gaaf amee itam bareetul. Kon soxna si jural na ko doom ju ñu tudde Xudayfa. Xudayfa mu mel ne nag Xusayl li dal arab yi yépp daloon na ko, muy lan? Madina lan dëkk de, waa Madina ko dalal léegi, waaye xolam du dañ ci di nekk ci Màkka ndax cofeel gi. Te cofeel gi dara waralu ko lu dul la fa Kaaba ga nekk. Moo tax ku bari woon ay tànk Màkka la, léeg-léeg mu jógee Madina dem Màkka ziyaare Kaaba ga, dem daal di def tawaafam muy wër Kaaba gi, daal di dellusiwaat Madina. Dem googu mu doon dem Màkka nag, doon fa gis ay jullit, tax na mu sopp lislaam lool. Jamono di dem di dem di dem ba si yàgg mu daal di tuub, gëm Yàlla, gëm yonentaam bii di Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee Madina, tuubam googu itam mu daal di koy wàll ay njabootam, waar leen, xemmeem loo leen lislaam, ba ñoom ñëpp ñu daal di dugg ci lislaam. Am benn bés nag Yamaan toog ak doomam jooyu di Xudayfa di ko waxtaanal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca mbaax gaag, yiw gaag, maandu gaag, ragal Yàlla gaag, wóor gi mu wóoroon ak fonk gi mu fonk nit, di wax ci moom ay qualité yu bari, ba tax daal Xudayfa bëgg yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam te gisagu ko. Jamono di dem di dem di dem ba nga xam ne Xudayfa daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: yaa Xudayfa, amuhaajiriyun anta am ansoori? Mu ne ko: yow Xudayfa, ndax ci muhaajiruun yi nga bokk wala ansoor yi nga bokk? Xudayfa ne ko: bal ansooriyun yaa rasulallah. Mu ne ko: man kay, yow mi Yàlla yónni, ci waa ansoor yi laa bokk. Mbokk yi, bu ñu waxee muhaajiroon yi, mooy jullit yi nga xam ne ñoo nekkoon Màkka, ñu leen fay sonal, di leen torturer, ba ñu gàddaay bàyyi ko Màkka ñëw Madina, waa Madina dalal leen. Bu ñu nee ansoor yi nag, mooy jullit ñi nekkoon Madina nga xam ne ñoo dalal jullit ñi bàyyi ko woon Màkka ngir sonal gañ leen doon sonal ak di leen torturer. Léegi nag lan moo tax Xudayfa tànn nekk ansoor yu? Ndax Xudayfa kay kenn ku ne xam na ne Madina la juddoo, kon nekkutoon Màkka bañ ko fay sonal muy daw di ñëw Madina. Kon lan moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muhaajir nga wala ansoor? Mu ne man ansoor yu laa. Li ko waral mooy dane kat waa ansoor yi yuun yi wala ansoor yi ñoom dañoo am mérite, dañoo am daraja boo xam ne jullit ñu bëree bëri amuñu ko. Daraja ji mooy lan? Ñoom dañoo dégg lislaam rek automatiquement ñu gëm ko, amuñu lu ñuy sikk sàkka, amuñu lu ñuy dute. Waa Màkka nag ñu ci bëree bëri ak weddi lañ njëkke woon, dema dem ba xam ne lislaam neexut a weddi, ñu daal di soog a ñëw. Waaye waa Madina nag moom dañoo dégg rek gëm, looloo tax ma taamu nekk ansoor yi. Loolu waral na ñu dem ba Xudayfa ibnul Yamaan ñu yokk ci turam Xudayfa ibnul Yamaan al ansoor yi, kon yokkal nañ ko tiitaru al ansoor yi. Kon loola lu ama am solo la. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci juróom benni tomb yiñ fas yéenee waxtaane.
Balaa temps bi di ñu jat. Ñu njëkkee ci tomb bi njëkkoon a wax, muy Xudayfa radiyallahu taala anhu, nekk gim nekkoon nit ku sàmm kàddoom. Loolu mbokk yi mi ngi feeñe woon ci xare bi ñu tuddee Badr. Xare Badr, Xudayfa teewewu ko woon, mook baayam boobu di Yamaan, dañoo wuute woon xare ba. Li ko waral nag mooy ba ñuy waajal xare ba fekku leen fi nga xam ne mooy Madina, dañoo tukki woon, génnoon di dox ay soxla. Ba ñuy jógee ca dëkk bañ tukkee woon war a dellusiwaat ci Madina, ci yoon wi am ay yéefar yu leen kar, ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne Madina lañ jëm. Ña leen karoon, yéefar yi ne leen duñ leen bàyyi mukk ngeen dem Madina, ndax ay jullit ngeen, te su ngeen demee Madina di ngeen ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi di jàmmaarloog ñun, di affronteeg ñun ci xeex. Ñu daal leen di tëj. Biñ leen tëjee dem ba benn bés, ñooy leen waaw, ndax bëgg ngeen ñu bàyyi leen ngeen am seen liberté, ñu libéré leen, bàyyi leen ngeen dem? Xudayfa ak baayam di Yamaan daal di wax yéefar yi ne aha kay, loolu kay buñ ko amee jël, buñ ko amee kay sant Yàlla bu baax, ngeen bàyyi ñu libéré ñu, ñu delluwaat Madina, buñ ko amee kay sant Yàlla bu baax. Yéefar yi ne leen mën nañ leen a bàyyi de, waaye ci kaw benn condition. Ñu wax yéefar yi ne leen waaw, ban condition? Yéefar yi ne leen condition bi daal mooy su ngeen eggee na ngeen yem seen place, na ngeen toog ne tekk bañ a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi di jàmmaarloog ñun ci xare. Ñoom itam ñu daal di nangu, ndax liberté ku ne bëgg na ko, te liberté itam amul njëg. Bañ nangoo condition boobu rek, yéefar yi bàyyi leen, ñu daal di dem Madina. Ba ñu demee Madina nag ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne leen waaw, fu ngeen nekkoon? Ñu ne ko ñun de dañoo génnoon di dox suñu soxla, waaye bi ñuy ñibbisi ba ci yoon wi dey dañ ñoo jàppoon tëjoon ñu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw, dañ leen a jàppoon tëjoon leen, nu ngeen def bañ bàyyi leen? Ñu ne ko dañ ñoo tegal benn charte ñu nangu ko, benn condition ñu accepté ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ban condition la? Mu ne dañ ñoo jàppoon ne ñu yéen day ay jullit ngeen, te Madina ngeen jëm, te xare am na suñ digganteeg jullit ñi, te xam naa ne suñ leen bàyyee bu ne di ngeen ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàmmaarloog ñun di xare. Taxoon nag ñu bëggoon ñoo tëj, tëjoon nañ ñu sax, waaye li tax ñu bàyyi ñu mooy dañ ñoo tegal condition. Condition bi mooy dañ ñoo wax nañu mën nañ leen a bàyyi ci kaw su ngeen demee Madina ngeen yam seen place bañ a ànd ak jullit ñi di jàmmaarloog ñun ci xare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw, ndax nangu ngeen loolu? Ñu ne ko waaw, nangu nañ ko de. Ca noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kon nag gor ca wax ja, xare baax na lool, jihaad baax na lool, waaye itam sàmm kàddu itam lu rëy la. Li ñuy wax, li ñuy tuddee le respect de la parole donnée. Kàddu moom soo ko xasee ba joxe rek dalay daal di moom. Kon nag na ngeen sàmm seen kàddu, bu leen xare ji mukk. Kon Xudayfa ku sàmm kàddoom la. Te ñu bàyyi xel ne nag saxaaba yi ñu fonkoon jihaad lañu. Ndax lan? Jihaad moo leen dàqaloon lekk, dàqal leen naan, gënal leen sax ay milliards, ndax xam nañ la ca nekk ca tuyaaba. Kon nag sàmm kàddu bu ko jaralee rek mu bañ a jihaad yi, dañuy wax ne loola niveau bu kawee kawe la ci doomu aadama bu am ay valeur morale. Loolu nañ ko gën bàyyi xel. Mbokk yi, ñaareelu tomb bi mooy Xudayfa ku nangu woon dogalu Yàlla la. Te loolu li koy wane mooy baayam bi mu faatoo ci toolu xare. Ndax baayu Xudayfa muy Yamaan dafa fonkoon xare ba da daan ñaan Yàlla bu koy faat na ko faate ci toolu xare, mu nekk shahid, li ñu tuddee martyr. Moo tax dañuy wax ne am na benn xare boo xam ne Yamaan dafa génn, muy bàyyi Xudayfa mage lool, ñu bari naan ko tee ngaa noppalu, tee ngaa noppalu, mu ne yee bàyyi leen ma, man daal dama ñaanoon Yàlla bu may faatu naa faatoo ci toolu xare. Ah, gaa yi nag amatuñ pexe, ñu bàyyi ko mu dem. Dañuy wax ne ci xare boobu nag, tabaarakallaahu, bi jullit ñi ak yéefar yi dajee, jullit ñi dañoo séddalikoo ñetti xaaj. Am na ñoo xam ne dañoo dem fare kanam yéefar yi, am ñoo xam ne dañoo taxaw benn place Am ñoo xam ne dañoo xuus ci biir yéefar yi. Léegi nag ñaari armée yi, ñaari kuréel yi jaxasoo, ba tax na nag jullit ñi kenn munta xàmmee sa moroom, maanaam jullit ñi daal xàmmeente wuñ seen biir. Seytaane nag daal di profiter ci occasion bi ngir yàqal jullit yi, ngir jaxase leen. Lan la leen wax? Dafa wax jullit ñi ne leen moytu leen ñi leen fare ginnaaw. Loolu la wax jullit ñi, moytu leen ñi leen fare ginnaaw. Fekk ñi leen fare ginnaaw ay jullit lañ ni ñoom, waaye da leen a gëmloo ne ay yéefare leen fare ginnaaw. Jullit ñi itam tabaarakallaahu daal di wëlbatiku di rayante seen biir. Ci biir loolu nag ndeysaan góor googu di Xusayla, góor googu di Yamaan di bàyyi Xudayfa, am ñu koy dóor ay jaasi, doon ay jullit ni moom. Xudayfa geestu rek yam ci ñuy dóor baayam ay jaasi, mu ne leen yéen ki ngeen di dóor jaasi yi, kii sama baay la di, sama papa ngeen di songu di. Waaye fekk nag dogalu Yàlla ba jiitu woon na, Yàlla dogaloon na bu yàgg ci ne ci xare bii la nara faatoo. Ndeysaan jaasee di dal di dal di dal ba Yamaan daal di daanu. Bi mu daanoo Xudayfa nekk ko am sago, ko ànd ak dal, daal ne yaxfirullahu lakum, ne yéen ñii nga xam ne yéen a faat sama baay bii day, Yàlla na leen Yàlla jéggal, ndax xam na ne faatuñ ko ci ak tayeef. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam tooyoon na lool, ba yëkkati woon na alal sax bëgg koo jox Xudayfa mu nekk ndàmpaay, maanaam bëggoon na koo dédommager. Xudayfa ne ko mukk, lii nga ma nar a jox daal sarax naa ko jullit yi, séddale leen ko. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel gu mu amoon ci Xudayfa gën naa yokk. Kon lii day wane posturu taxawaayu ku nangu dogalu bi Yàlla. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci suñu baneen tomb bi, te mooy ñetteelu tomb bi. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ñaari tomb yi, te tomb bu njëkk ba mooy Xudayfa en tant que ku sàmm kàddu, tomb bu ñaareel bi mooy bii ñu nekkoon mooy Xudayfa en tant que ku nangu dogalu Yàlla. Kon mbokk yi, tomb bu ñetteel bi mooy Xudayfa en tant que nit ku muus lool, ku yeewu lool, ku intelligent lool, waaye intelligence beeg yeewute gi ànd ak nag bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel gu tara tara tara. Mbokk yi, loolu fan lañ koy gën a xamee? Mooy ci benn xare. Xare boobu mooy ban? Mooy bi ñu tuddee ghazwatul xandaq wala ahzab. Booba day am na mission bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, mission bu diis la. Te mooy lan? Bi ñu demee ba àgg ci guddi gi nga xam ne mooy gàttandu bëccëgu xare bi, booba day guddi la gu tar, ndax dafa boole woon di ngelaw ngelaw lu metti ànd akub liw. Ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe waxam ju rëy ja ne ala rajulun yatiini bi xabaril qawmi jaalahu llahu ma'i yawma alqiyaama. Mu ne anakan mooy dem defal ma espionnage, yëddul ma, gëstul ma ñi nga xam ne ñooy suñu noon yi ñu war a jàmmaar lool, ñi nga xam ne ñooy suñuy adversaire, xibaar bu mu am ci ñoom, ca nan lañu taxaweek, nan la ñuy waaj a xare beeg, ngànnaay yi ñu am nu mu toll, mu ñëw wax ma ko. Waaye keroog nag defe naa ne mission ba diisoon na, ndax guddi ga lëndëm na, ngelaw li bari na, liw bi tar na lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li muy baax baax, bi mu waxee loolu kenn tontuwu ko. Jullit ñi dañoo mel ne ku tëx ne cell. Mu waxaat ko yoonu ñaareel, ñu ne cell. Mu waxaat ko yoonu ñetteel, ñu ne cell. Ba mu demee nag ba nar a jéggi dayo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di am ku mu désigné, te mooy Xudayfa. Mooy ba mu ko waxee ne ko qum Xudayfa fatina bi xabaril qawmi. Mu ne yow Xudayfa, jógal nga dem yëddul ñu, gëstul ñu ñi nga xam ne ñooy suñu adversaires yi, information boo am ci ñoom nga indil ñu ko. Xudayfa daal ne nag bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxeñee nag ci laa ñàkk pexe nag, ndax désigné na ma, tudd na sama tur. Xudayfa nee na ma daal di jóg, waaye bi mu jógee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko li ma la sas nag mooy demal gëstul ma xibaar, boo ma gëstulee xibaar nga indil ma ko, waaye nag bul rey kenn, bul attaqué kenn, bul dugg ci loolu. Xudayfa daal di jóg di dox Ndeysaan, ànd ak sedd ba ak ngelaw lu tarli ak lëndëm bi. Kon kii ku jeexoon tàkk ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu àggee fi nga xam ne foofu la yéefar yi dal di waajal xare bi, ci la gis nag Abu Sufyaan. Jamono jooju Abu Sufyaan yéefar la woon, duggagul ci lislaam. Mu gis ko nag muy jaaru. Xudayfa daal di jël fett gi, daal di tawwi diir ba nar a jam, maanaam visé Abu Sufyaan. Abu Sufyaan la visé woon nar koo jam, waaye mu xalaataat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko woon bul attaqué kenn, bul song kenn, bul rey kenn. Mu far daal di tegaat fettam gi ndànk ngir bañ a teggi ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Xudayfa dugg na nag ci biir yéefar yi, war a def li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon, muy gëstul ko, defal ko espionnage. Tabaarakallaahu, bi mu duggee ci biir yéefar yi ànd ak yeewute gu mat sëkk nag ba kenn xàmmeewu ko, Abu Sufyaan daan ne yéen waa Quraysh, ginnaaw mbiru xare la nag, il faut ñu teg yenn stratégie yu efficace, te lii ñuy bëgg a waxtaane discrétion bu mat la laaj, ndax secret de guerre la. Kon nag nañu fexe ba waxtaan wi doon ñunu neen, nañu càmbar vérifier ba xam ne kenn raxuñu. Ni ngeen koy defee nag mooy kenn ku ne na laaj ki mu dendal ne ko yow la kan. Waaw kay, su ko defee nag bu ñu kenn raxee dinañ ko xam. Ndeysaan, Xudayfa bu amutoon intelligence kon keroog dina feeñ, waaye mu doxal yeewute gu ma sëkk. Au lieu que muy xaar ba ki mu dendal naan ko yow la kan, moom Xudayfa dafa njëkkantu ki mu dendal, daane ko waaye yow la kan, ki mu dendal ne ko man la diw doomu diw ak diw. Moom itam fàtte naa laaj Xudayfa yaay kan. Lii moo tax Xudayfa daal di mucc. Kooku ko am xel dëgg tabaarakallaahu mooy doxale noonu. Nga xam ne fexe na ba ànd ak yeewute dugg ci yéefar yi te xamuñ ne jullit la, mu gëstu ci ñoom information yi mu bëgg a am yépp ba dajale ko. Bi mu collecté information yi, dajale xibaar yi, dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy rendre compte. Keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na ci Xudayfa lool, ngir lan? Wane gim wane cofeelam ci ki Yàlla yónni, wane gim wane cofeelam ci ngën ji mbindéef, waaye ak intelligence bi. Yonente bi kontaan ba récompensé ko, daal di koy jox yéreem, maanaam yére boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan sol, yére boppam la jël jox ko ki nga xam ne mooy Xudayfa. Yére bu am barke la, yére boo xam ne daana jonjoog yaramu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daa ko sol léeg-léeg sax mu koy sol di julli. Loolu dara gënu ko rëy ci neexal. Ndeysaan, Xudayfa kontaan daal di tëdd nelaw ba suba jot. Bi suba jotee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yee ne ko qum yaa nawmaanu, qum yaa nawmaan, yow ku mën a nelaw ki jógal, yeewu jot na. Waaw, ndeysaan. Kon mbokk yi, bu ñu jógee ci suñu ñetteelu tomb boobu te mooy Xudayfa en tant que nekk gim nekkoon ku yeewu te bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw nag ci suñu ñeenteelu point, muy quatrième point bi. Muy lan? Muy Xudayfa nekk gim nekkoon ku mën a sàmm secret, nekkoon ku discret, nekkoon ku am bàmmeelu biir. Tabaarakallaahu, loolu mi ngi feeñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jóge ci ghazwatu Tabuuk, jële fa ndam lu rëy. Bi muy dellu si moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëléem ga mu waroon, tabaarakallaahu, ka jàppoon ca nos ga, ca laab ga di ko dawal mooy Ammar Ibnu Yaasir. Xudayfa nag di ommat, di wommat gëléem ga. Ci yoon wi nag jullit ñi di dema dem ba dugg ci benn xur nga xam ne ñoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam gisanteetuñ. Keroog yonente bi nekk na foo xam ne dafa wéet, moom kase la ak Ammar Ibnu Yaasir bi koy dawalal, bi koy conduiral, ak Xudayfa bi ommat. Tabarakallahu.
Jullit ña nekk ca xurwa. Yéefar yi wala naafiq yi, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kuréelu jullit ñi di wane wane lu njàmbaar, di wane ne dañoo bëgg lislaam taxaw, di wane ne dañoo bëgg Yàlla, dañoo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ay naafiq lañ. Naafiq yooyu nag ñoo jékki-jékki rek daal di beddeeku ne waaw kay, ginnaaw jullit ñaa ngi ci xur bi te yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wéet fii, nañu ñëw daal di koy assassiné, daal di koy faat. Te ñooñu nag ay jullit la ñu tuddee seen bopp de, waaye naafiq lañ. Ida jaaka al munafiquun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibuun. Kon mbokk yi, 12 nit muy 12 personnes yoo xam ne dañ doon tuddoo ay jullit ñoo jekk-jekk rek beddee ko fële rek ñëw fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg koo rey, ànd ak nag muur seeni xar kanam nag maska wu ngir bañ ku leen xàmmee. Waaye du tee Yàlla weer leen de, du tee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xàmmee leen de. Waaw, keroog yonent bi dafa wax Xudayfa ne dawal nga fare leen ginnaaw. Waaw, Xudayfa nee na mu daal di daw moom Xudayfa fare ginnaaw 12 nit yooyu muy 12 personnes yooyu. Ah, ba ñu xamee ne nag ñii yëg nañ leen, yonent bi du moom dong moo fi nekk, mais am na ñu fi nekkal, ñu daal di nëbbatu, dawaat ndànk duggaat ci biir kuréelu soldaa yi ngir bañ ko leen xàmmee. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne du seetaan yonent bi mukk, moo xamal yonent bi, maanaam moo identifié la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm yooyu doon maskawu. Moo leen wax ne Yàlla moo wax yonent bi ne ko 12 personnes yooyu muy 12 nit yooyu la bëggoon a assassiné, diw la ak diw ak diw ak diw ak diw. Donte dañoo masque, dañoo defoon ay masque, dañoo masqué woon seen xar kanam, waaye Yàlla identifié na leen ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen. Waaw, dañuy wax ne secret boobu nga xam ne moom la Yàlla xamaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xamalu ko Abu Bakr wala Umar wala Usman wala Ali wala Bilal wala Amar Ibnu Yasir wala keneen, waaye kenn dong la ko wax ci saxaaba yi muy Xudayfa ibnul Yamaan. Kon Xudayfa mooy ki nga xam ne xamoon na turi naafiq yi, xamoon na leen, waaye nag ci bari gum bari woon sutura ak man gumu mën a sàmm kàddu ak am gum amoon bàmmeelu biir muy discrétion, musul tudd kenn ci turi naafiq yi, mus sa toog ak kenn di waxtaan ak moom ba ne ko diw mii wala diw mii day ci naafiq yi la bokk. Looloo tax nag Xudayfa dañ ko daan tuddee sooxibu sirri rasulillah wala kaatimu sirri rasulillah, mooy confident wu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo daan sàmmal yonente bi ay secret. Waaw mbokk yi, lii ay bu doon suñ jamono jii danañ ko weer weer goo xam ne ci média yi sax lañ koy yóbbu de. Ginnaaw léegi ay vidéo rek la ñuy amale nit wala ay photo yoo xam ne nit ka def na ca njuumte wala matadi ñu di ko wane. Ah, doy na waar, nañ xoolaat lii. Waaw, Xudayfa moom xamoon na turi naafiq yi de, waaye wallahi musu koo divulguer, musu koo fësal, musu leen a weer. Waaw, kon Xudayfa am na ñaari titre. Titre bu njëkk bi mooy al ansoor yi, ñaareelu titre bi mooy saaxibu sirri rasulillah wala kaatimu sirri rasulillah. Dañuy wax ne Seydina Umar ibnul Xataab ca ñàkk caaxaan ga ak ñeme dëgg ga, ndeysaan moom daawul wóolu boppam benn yoon. Waaw, ak li muy dëggu dëggoog li muy gëm-gëm lislaam, li muy baax baax, fu mu toll mi ngi ragal naan mbaa bokkuma ci naafeq yi. Moom Seydina Umar de mi ngi tiit ci boppam naan man mii moom ak li may jullee ka woor aka ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xare, mbaa doonuma ab naafeq te xawma ko, ndeysaan. Waaye ginnaaw xam na ne Xudayfa yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko turu naafeq yi, benn bis moom Seydina Umar radiyallahu taala anhu di wax ak Xudayfa ne ko waa man mbaa bokkuma ci naafiq yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal seen tur? Xudayfa ne ko déedéet, yow moom bokkoo ci, yow moom bokkoo ci. Maanaam Xudayfa Nangu naa leeral ku ci bokkul, turu ku ci bokkul, waaye nag du nangoo leeral moom, dara jaralu ko muy leeral turu ku ci bokk. Ndeysaan. Waaye nag ci fàttali, Xudayfa bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xamal turu naafiq yi, da ko ci booleeloon, maanaam dafa am kàddu gum ko ci tegaloon. Dane ko: li ma lay ñaan mooy diw mii ak diw mii ak diw mii, ba mat 12 personnes, ba mat 12 nit nga xam ne ay naafiq lañ, ma fekkeeg may wuute, bu ci kenn faatoo bul teewee cib dëjëm, bu ci kenn faatu ba nga teewe, ba nga dem cib dëjëm, moo xam fañ koy jullee la wala fañ koy sange la wala fañ koy robi, bu ci teewe ci robu kenn. Waaw, Seydina Omar nag xam na loolu. Léegi nag Seydina Omar loolu la defoon repère nag bu muy xàmmee ba xam diw mii naafiq la wala déet. Seydina Omar ci xilaafaam bi mu doonee xalifa, saa yi nga ko tàggee kenn rek ne ko diw faatu na ci jullit ñi, bu demee ca fañ koy waajale, li muy njëkk a xool mooy ndax Xudayfa ñëw na wala déet. Bu fa Xudayfa teewee, mu nangoo jullee kooko, xam ne kii jullit piir la. Waaw, waaye su fa Xudayfa teewut nag, du nangoo jullee kooku, ndax day xam ne kii naafiq la woon. Loolu lu yéeme la. Kon mbokk yi, Xudayfa itam amoon na benn falsafa. Falsafa nag mooy benn philosophie bu mu doon dunde. Waaw, ndax moom nit ko spécial la woon. Xam naa loolu dañ koy ñambaas rek ci tombu ñeenteel bi, dugalaale ko ci, soog a dugg ci tombu juróomeel bi, incha allahu rabbi. Philosophie bi Xudayfa amoon mooy dafa seetlu woon ne ñu bëri ci soxaaba yi, yu neex yi rek lañ daan laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, question yu neex yi, question yi àjjana yeeg xéewal yeeg yërmande Yàlla yi. Moom nag question yu metti yi rek, ay mbiri yowmal xiyaam ak safaraak mbugal meeg màndargay àdduna buy tukkeeg yu ñàng yooyu moom la daan laaj. Moo tax en général xadiis yi nga xam ne ñooy nettali yowmal qiyaam wala safara wala mbugal yi wala mujji jamono ya cay xew, yu ci bëree bëree bëri Xudayfa day bokk ci ñi koy nettali, ndax moom yu ñàng yooyu la daan faral di laaj, ndax dane ginnaaw gaa yi dañu laaj yu neex yi, naa leen bàyyi ñu wuutuma ci laaj yu neex yi, man itam ma wuuti leen ci laaj yu metti yi, laaj yu naqadi yi. Te yu ñàng yooyu li tax mu ko doon laaj mooy ngir mën a xam musiba yi ci nekk ak danger yi ci nekk, bam gën a mën a xam boppam, gën a xam nu muy taxawee. Tabaarakallaahu. Kon Xudayfa loolu itam benn particularité la, benn spécificité la boo xam ne moom amoon na ko. Kon mbokk yi, ci noonu la ñuy jógee ci ñeenteelu tomb boobu ñu doon wax, muy Xudayfa en tant que ku mën a sàmm kàddu, en tant que ku am bàmmeelu biir. Mbokk yi, ñu ñëw ci juróomeelu tomb bi, muy Xudayfa nekk gim nekkoon ku jàmbaare, waaye nekk gim nekkoon ku mat njiit. Waaw, dañuy wax ne Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu, Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu, bi mu doonee xalifa, tabaarakallahu, da daan xool ñi nga xam ne ñoo mat njiit. Maanaam suy nome kenn di ko def ay gouverneur wala yooyu, daf daan jiital li ñu tuddee méritocratie, ñi nga xam ne am nañu compétence bi, am nañu éthique bi, mu fal leen, def leen ay njiit. Waaye daawul fale ci yaama neex. Waaw, waaye itam da daan xool ñi nga xam ne nangu nañoo muñ, mën nañoo jiite nit, maanaam am nañu esprit leadership. Waaw, mu def leen njiit. Looloo tax Xudayfa en tant que leader, bala ñu cee ñëw, nañu ñëw ci Xudayfa en tant qu'un homme courageux, muy en tant que njàmbaar, ni mu nekke woon jàmbaar. Dañu wax ne njàmbaar teg Xudayfa dana feeñ ci biñ ko jiiteloo xare boobu ñuy tuddee maarakatu Nahawanda, bi nga xam ne booy tudd xare yu mag yi comme xare Yarmuuk wala Qadisiya, faaw nga tuddaale ko moom Nahawanda. Yarmuuk gënu koo rëy, Qadisiya gënu koo rëy. Te xare boobu nag Wax dëgg Yàlla, ki ñu jiitaloon mu nekk général de guerre bi mooy Xudayfa ibnul Yamaan. Mu daal di yore drapeau ba, jiitu di wax: "Allahu akbar, sadaqa Allahu waada, allahu akbar, nasara junda." Noonu la doon def, di xuus ci adversaire am yi, di rey, di rey ba keroog mu am ndam seen kaw, adversaire ya am défaite. Kon mu daal di daaneel nguuru Perse yi. Waaw, mu daal di daaneel nguuru ñi ñu tudde alfursu, muy Perse yi. Nga xam ne ci xare boobu ak ndam loolu ci la ñu conquérir, ci la ñu ubbee dëkk yu bëree bëree bëri yoo xam ne Perse yi ñoo ko yilif woon, dugal fa lislaam nag. Ñoom jullit ñi, bi ñu ubbee dëkk yooyu, conquérir dëkk yooyu, dañ faa dugal lislaam. Xare boobu nga xam ne moom la Xudayfa jiite woon, dëkk yiñ conquérir, ubbi leen ba dugal fa lislaam, mën nañ caa tudd Nahawanda ak Ray ak Hamadaan ak lu mel ne ki Daynawar wala ad Diinawar. Waaw, yooyu yëpp ci xare boobu lañ ko conquérir, duggal fa lislaam. Ah, ginnaaw nag Xudayfa moo wane njàmbaar googu, léegi nag ñu xam ne kii ku mat njiit la. Ci la ko Seydina Omar jiital, def ko mu nekk gouverneur ci mboolem dëkk yi nga xam ne dafa attaché wu woon, dafa aju woon ci nguuru, ci autorité perse yi. Nga xam ne akaasira yi, muy Kisra yi doon toog ci Perse, ñoo ko yilif woon. Nga xam ne ñoom dañoo nekkoon ci mbewte, ci bëgg àdduna, ba nga xam ne dañ daan sol li ñu tuddee ay xariir, muy suwaayu riche yooyu, dema dem bay naan ci kaasu or. Waaw, kaasu or wala kaasu xaalis di ci naan. Waaye Xudayfa de moom, bi mu jëlee nguur googu, solul ay suwaa, naanul ci kaasu or de mukk. Waaye bañ ko falee ba muy dem, melokaan waag modestie ba sax da ngay yéemu. Ndax ci ban melokaan la demee ndeysaan? Nee nañ ba ko Seydina Omar jiitalee, désigné ko, ne ko yow yaay gouverneur u mboolem dëkk yi nga xam ne Kisra yi nekkoon ci Faris ñoo ko yilifoon. Ñu ne ba muy dem de, mbaam la war, daal di yor benn miisu mburu di lekk ak benn dogu ndawal bu tuuti ndeysaan. Ba mu ñëwee ba agsi ca dëkk yi mu war a yilif, nekk fa gouverneur, waa dëkk ba bañ ko gisee faale wuñ ko sax, ndax jàppe wuñ ko ku mat njiit. Ndax nit ñi itam ci apparence rek la ñuy juger. Léeg-léeg nga doon ku riche, ku am maanaa, sak col oyof rek ñu woyofal la lool. Fekk yow de, bu ñu la xoolee ci zahir sax oyofoo, ndax yor nga intelligence boo xam ne mën nga yilif àdduna bi, ca baatin mën nga defar jamono. Waaye comme yoroo apparence bu xeemee, mu apparence bu attirante, dañ lay négliger. Moo tax ñoom itam daje nañu ak Xudayfa, mooy seen njiit, moo war a nekk seen gouverneur bi leen di yilif, waaye fooguñ ne moom la, ndax mbaam mi mu war ak mburu mi muy lekk. Bañ ko gisee sax faale wuñ ko, dañ koo romb rek jàll. Am ñu cee yeewu nag, ñu muus, ñu ne: "Ah waaw, ñun kii ñuy romb nii ci mbaam mi kan la?" Waaw, bi ñu laajee ne waa kii ñu romb ci mbaam mi kan la, ñu yeewu ña, ñu muus ña ne leen: "Kii ngeen romb ci mbaam mi de daa woyofal boppam de, waaye mooy suñu kilifa de, mooy ki nar a yilif dëkk bi, mooy gouverneur bi." Ah, ñoom ñëpp ñu dëppaat nag, xam ne du kuñ war a négliger, du kuñ war a ginnaawal. Bi ñu ñëwee ba dab ko, ñu ne ko: "Ah, yow yaay suñu njiit lu bees li, yaay gouverneur bu bees bi ñuy soogaa nommé, bi war a ñëw di jël fonction." Mu ne leen: "Waaw." Ñu ne ko: "Loo ñuy digal nag, loo ñuy sas comme mission?" Mu ne leen: "Man de laajuma leen ay milliards wala ay dërëm. Li ma soxla rek mooy mbaam mi ci sama service lay dox. Li ma leen di laaj rek mooy ngeen gubal ko ba mu am lu mu lekk, ngeen di ma ko joxal xont rek. Bu ngeen fexee daal ba sama mbaam mi xont bi mat rek, daanaka laajuma leen laneen." Gisoo de, kon lam leen laaj mooy auto de service bi, voiture de service bi, carburant bu cay dem, mbaam meeg xont bi ndeysaan. C'est ci noonu Xudayfa daal di dem ca këram ga, Dugg ci kër gu xemeemu wala kër gu xeebu, ngeen baal ma, dugg ci kër gu xeebu, kër goo xam ne ndeysaan doo fa fekk ay or wala xaalis, waaye loo fay fekk bool ba muy lekke ak kaas ba muy naane kese. Soxlawul dajale ay or aki xaalis aki tabax ay immeuble ki ay château, déedéet, ndax moom ku wanoon ginnaaw àdduna la, mbokk yi. Ndeysaan, Xudayfa ku matoon njiit la. Waaw, ku matoon njiit la. Li ñu tuddee gestion sobre et vertueuse, moom joxe na ci exemple bu rëy: sàmm alalu mbooloo mi, bañ a def liñ naan nguur lekk ak naan la, ndax folleeku day bette. Léeg-léeg am ñu wax loolu. Liy wane ne ku sàmmonte woon ak li transparence laaj ak bonne gouvernance laaj ci wàllu gestion sobre et vertueuse mooy Omar ibnul Xataab, Seydina Omar. Ku amoon contrôle la ci ñi nga xam ne ñoom la nommé woon ñu nekk ay gouverneur. Contrôle bu strict la daan amal digganteem ak ñoom, ndeysaan, di leen auditer. Am benn bés nag moom Seydina Omar muy auditer ki nga xam ne mooy Xudayfa ibnul Yamaan, bëgg a xam ba xam ba mu doonagul gouverneur par rapport ak bi mu doonee gouverneur, ndax ay bien yokk na fi wala yokku fi, ndax condition de vie am gën naa amélioré wu wala déet. Seydina Omar daal di doxal benn stratégie boo xam ne bu pertinente la, bu intelligente la. Te mooy lan? Dane dafa yónnee ay ndaw ci Xudayfa, ne leen bu ngeen demee wax leen Xudayfa ne ko na ma fekk si Madina. Waaw, na ma fekk si Madina, dama koo soxla. Te xam ngeen ne Xudayfa bu yëgee ne Seydina Omar moo ko soxla rek, xam nga ne amatul benn taxawaay, day daal di gaaw immédiatement wuy ji Seydina Omar. Ndaw yi ñëw wax ko ne ko Seydina Omar moo la soxla, nee na nanga ko fekk si Madina. Fekk nag Seydina Omar am na fu mu làqatu ci yoon wi nga xam ne ci la Xudayfa war a jaar nar a ñëw Madina. Làqatu foo xam ne moom Seydina Omar dina mën a gis Xudayfa te Xudayfa du ko gis. Ndeysaan, Xudayfa daal di takk ay bagage am, yéeg ca mbaam ma, war a bàyyikoo ca dëkk yooyu mu yilifoon, ca dëkki Farisiya, dëkki Persiya, war a ñëw Medine. Ndeysaan, bi muy ñëw ci yoon bi, Seydina Omar séen ko, waaye mbaam ma mu génne woon, mbaam ma mu waroon ba muy jóge Madina di dem ca ñam war a jiite, mbaam ma changé wul, même mbaam mi la waraat, yoraat itam mii sumburu di ko lekk. Seydina Omar xam ne kii nag noosul ci nguur gi, kii nag li ñuy tuddee ay scandale financier, ay magouille, ay détournement des deniers publics, yooyu yëpp dugg ci. Seydina Omar daal di kontaan, saafoonteeg moom, ne ko anta axi wa ana axuuka, ne ko yow sama mbokk la, sama mbokk nga, man itam sa mbokk laa, ndax bëgg gim ko bëgg ngir rek jub geeg maandu gi. Mbokk yi, kon noonu ci la ñuy jógee ci juróomeelu tomb bi, muy Xudayfa ci njàmbaarteem, Xusayfa ci mat gi matoon njiit. Ñu ñëw nag ci suñu tomb bu mujj bi, te mooy juróom-benneelu tomb bi, muy Xudayfa ak sobriété ba, Xudayfa ak modestie ba, Xudayfa ak dëddu gi mu dëddu woon àdduna. Mbokk yi, Xudayfa ci ay fanam yu mujj da daan wax kàddu yi, muy allahumma in kunta wala allahumma innaka taalamu anni kuntu uhibbu alfaqra ala alghina. Waaw, allahumma innaka taalamu anni kuntu uhibbu alfaqra ala alghina wa uhibbu dillata ala alizzi wa uhibbu almawta ala alxayaati, ahlan bilmawti xabibun jaa ala faaqatin la aflaxa man nadima. Mu ne yow Yàlla, xam nga bu baax ne man dey Dund ci pauvreté moo ma dàqal dund ci richesse. Dund ci ñàkk moo ma dàqal dund ci alal ju ne gàññi. Waaw, dund dund gu sobre, dund ci précarité moo ma gënal di dund ci bourgeoisie. Faatu wuy si la yow sama soppe bi moo ma dàqal di dund ki bàkkaar. Faatu dajeeg sa ngërëm moo ma dàqal di dund dund goo xam ne ci bàkkaar rek laay nekk. Kon nag man dey bu ma dee seet si woon, ah kon dey sama xarit seet si na ma. Bu malakul mawti ñëwoon di jël si sama ruux, ñu naan Xudayfa de dee ñëw na ci moom, jàpp leen ne sama xarit dëgg-dëgg laa dalal muy dee. Kon nag nii la Xudayfa meloon, mooy wane ne ku wanoon ginnaaw àdduna la, ndax dee ak ni mu triste ak ni mu yërëmtaloo, képp ku koy sopp rek kooka am nga yaakaar bu baax ci dajeeg borom bi. Ndeysaan Xudayfa bi mu demee bay bëgg a génn àdduna, nekk ci ay fanam yu mujj, ñu dem wutal ko benn càngaay alkafan, càngaay lu cher, càngaay yu cher. Ndeysaan mu gis ne ñii de fonk nañ ko lool, moo tax ñu jëndal ko càngaay yu cher yi. Waaye moom day càngaay yu cher yi ñoom ñoo ko gis, waaye moom gisul loolu, tegul bëtam loolu. Ma ngay xool ca càngaayu àjjana yi. Muy leen lii lan la? Ñu ne ko dañoo bëgg rek soo génnee àdduna mu nekk sa càngaay. Xudayfa tontu leen ne leen wutal leen ma beneen bu gën a yam bii, lii daal dafa cher ba mu ëpp, wutal leen ma rek bu gën a yam bii, bu gën a moyen cher bii. Waaw, ndax li am solo mooy càngaay bi ma Yàlla di sàngee, ndax càngaayu àdduna yii du man lay jariñ, kooku yéen dong lay jariñ, yéen lay rafet ki seeni bët. Moo tax bu ngeen ma ci mën a sànge baax na, moo xam bu cher ba la wala bu yemamaay ba, ndax bu ngeen ma mën a sànge su ma faatoo Yàlla dina ma remplacer bu ko gën. Kon jeex na, man xooluma càngaay lii nga xam ne moo may topp fii may jóge àdduna di jëm àllaaxira, waaye su ma dajeeg borom bi ci ngërëm gi may gërëm dina ma remplacer càngaay lu gën a am valeur, muy càngaayu àjjana. Moo tax kon jarul ngeen di sonal seen bopp di jël alalu àdduna yi di ci jële, di ci jënd ay càngaay yu cher. Ndeysaan ci noonu nag la Xudayfa daal di dajeeg borom bi. Moo tax ñu ne summa maata kaatimu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa maata maahu sirru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li yudfana sirru wa saaxibuhu fi qabrin waxid. Kon nag confident wu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, yóbbaale nag confidence ye ko yonente ba daan jox, yóbbaale secret ye ko yonente bi daan dëy, nga xam ne secret bi da koo gàddu, di ko garder, di ko sàmm ba ñu suulaale ko ci biir bàmmeelam. Kon mbokk yi, Xudayfa ngoog ci njàmbaar ga, ci mbaax ga, ci yiw ga, leçon yu bëree bëri yoo xam ne danañ ko ci jànge ci tënk rek. Ñu jànge ci moom ko xeroon la ci bëgg yiw, ko xeroon la ci jaamu Yàlla, waaye itam ko xeroon la ki saraxe, ndax ba ñuy dédommager baayam mu ne alal ji xooluma ko, def leen ko sarax rek, jullit ñépp moom ko. Waaye nag ci bëgg gi mu bëggoon yonente bi kenn du ko ci dab, surtout ci contexte yu difficile yooyu, rawatina ba mu koy wax mu defal ko espionnage ca xare bañ tuddoon. Waaye surtout nag discrétion bi muy amoon bàmmeelu biir, doon lu tumuranke ci suñu société bi, amoon sutura lool, mën a suturaal nit. Mbokk yi, kon bu ñu agsee ci jamono ji ñuy weer nit ñi, di wane ay vidéo yi nit, di ko transféré audio yi nit, photo yi nit, vocal yi nit, ah dëgg-dëgg kon dañoo taxawaatul ci dund Xuzayfa. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, di partager lien wu chaîne bi ak lien wu waxtaan yi. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.